Avez-vous besoin d'experts en architecture? Eh bien, inutile de chercher plus loin. Salihine Construction est à votre entière disposition pour donner vie à vos projets immobiliers. Nos prestations comprennent la réalisation des plans architecturaux 2D et 3D, ainsi que leurs exécutions, de même que l'acquisition de devis estimatifs et quantitatifs. Et ce n'est pas tout. Nous vous accompagnons aussi pour un bon déroulement de vos travaux immobiliers. Alors, n'hésitez plus. Contactez-nous au 77 613 34 22, 70 648 85 23 ou bien via notre adresse courrier damsek810@gmail.com. Avec Salihine Construction, votre confort, notre priorité.
C'est bon.
Tey Salif, ci làmb bi nga daanee Reug Reug ba léegi gisuñu la. Am na combat yi fi tax ba yoo xam ne nee nañu yow la waroon doon.
Xëy na Yàllaa ko dogalee noonu aussi. Sama lu ma jógee sama làmb, dama tari woon sama yaram aussi tamit, mënuma def lenn. Man dama may kilifa, fu ñu ma jaar loolu fa laa jaar aussi. Xëy na ñi war a bëre ak ñi war a bëre aussi dañ xam ne ñoo war a bëre ak ñoom. Waaw, loolu dong la.
Nee nañu revanche su kër Double Less ci Eumeu Sène, Salif la woon, mu dem jël Tapha Tine, Salif a daw avance bi, lan la?
Loolu moom amul moom.
Lu tax amul? Ta parce que Eumeu Sène, Tapha Tine te Sa Thiès Eumeu Sène mooy yoonu lamb fi mu toll nii, ndax daa bëre seen kër ñaari yoon te màgg nga ñëw.
Non, peut-être ñoom ay poids lourds yi ñu bëreegul seen biir, ñoom ñoo kenn ku ci nekk yaa def sa choix, te dama koy nangu aussi parce que mosu ñoo bëre, amateur yi soxla nañ làmb yu mel noonu. Waaw.
Mais grand contre petit dafa xew, grand contre petit bi taw boobu ba léegi déggaguñ na ci Ama Baldé am na Gris, Ama Baldé daan na Tapha Tine, Ama Baldé am na Modou Lo, Sa Thiès Moussa Ndoye, Sa Thiès Reug Reug, kañ ngay dem ci kaw? Kon yaa ragal.
Waaw, ba tey baax na, ba tey baax na, mais l'essentiel Sa Thiès dafa am staff, amee kilifa.
Su moom mi kenn mënatu koo bañ ci làmb. Àgg na dans la sommet. Dañ ne grand contre petit. Tey Yàlla def na bëri na Reug Reug, daan na Reug Reug. Tey amul lu muy prouvé ti, àgg na, àgg na.
Mais boru Eumeu Sène ak ñoom.
tey Déglu ma rek, dafa ndànk. Léegi ñoom ñaar ñooñ su tasee, ah, am na ci adversaire. Tey kii ku bëriwul ak moom da nga koo ragal. Moog Modou Lo combat la, moog Tapha Tine combat la, moog Eumeu Sène combat la, moog Boy Niang combat la, Bombardier combat la. Moom bàyyi fu kenn. Tey jii xam nga tey yéen a ngi ko sëq nii, sëqatal ko pour wax. Xam naa fi ngeen jëm, waaye da ngeen ko ñemewul. Muy non, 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 may ma tuuti rek.
Fan lañ jëm?
Xam naa ko.
Fan lañ jëm?
Diggante ak Franc bi ngeen topp di wax ma du léegi, may ma tuuti, du léegi. Franc li mu bëgg ba di ko laaj, moom mii loolu la bëgg, muy lan? Bëreeg ay magam. Kon nag Franc moom it ay magam dañ ko war a may chance, na dem bëreeg ay magam. Kii xale la ni moom, na jaar yoon bi, mu jaar yoon bi, lu yàgg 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 dinañ daje ca kaw, ndax ñoom ñooy téye ji làmb ji ëllëg, ndax ñoo fi nekk. Seen mag yi seen wàll way na, xale yi la ñuy may chance léegi, après xale yi yéeg ca kaw, te loolu léegi yàggul. Kon nag mag ñi nañ jël xale yi, nañ jël xale yi. Balla Gaye bëri na fekk Boy Niang, ah, Gris Bordeaux moo kan Ama Baldé, Modou Lo Ama Baldé, Eumeu Sène lu muy xaar ci moom, Tapha Tine lu muy xaar ci moom, ah, loolu léegi la ci kanam. Kii mii nu mu tudd, Franc mi lu topp ñu koy wax moog Sa Thiès moog sax du léegi, teel na, ca kanam la. Na Franc liggéeyaat, ndaanaan la nag, champion la, liggéey na, waaye kii ci kaw lay xool, du gestu. Su gestoo ñu wax ak moom, du gestu. Kii ci kaw lay xool.
Monument Guédiawaye.
Waaw, ci kaw lay xool, amatul wax ci loolu dong la, du lenn.
Mais ñu ne moog Bombardier moom moo daw.
Déedéet, kii du daw, kii xale la, kii su dawee yet la ñuy jël. Kii dafa am lu muy daw, kii xale bu ndaw bu tuuti la. Man maa la wax loolu, ci kanam ngeen di comprendre, maa la wax loolu. Yàlla na Yàlla barki Sëriñ Bamba Mbàkke, xale la.
Kii du xale bu Yow xale nga ak say sikkim, yow.
Xamul dara.
Xale nga ak say sikkim. Ñun waxuñu Franc, sa digganteeg Bombardier, lu tax nga moytu ko?
Moytuwuma ko, déggoo ma ne la bañ ci bañ ñu waxaale combat bi fekkuma fi. Omar la fekk, man boobu maa ngi tal sama faj sama góor, moom la ñu waxtaan a jiwoo, man du ma ci dara.
Problème prix la.
Bon, je sais pas, mun ma jeex leen loolu, Omar rek moo leen ci mën a wax dara.
Maag yow li ñu amante ngir Yàlla nan ci def code.
Wallaay lazim yàqowul Sa Thiès, mais dama ne la nit di nga bëgg dara, say kilifa bëggul ñu la ko.
Mais yàgg ma seen lu ñor la, ndax seen kër dafa paan.
Bàyyiwuma kenn kenn.
Barke Alxuraan, bàyyiwuma kenn ci kaw. Man su ma demee bay bañ ñi ci kaw, kon teemaa toog bëri ci suuf rek. Du dëgg.
Say combat day diire pour lan?
Combat yëpp ay diira, grand combat yi. Mais yii ma gi mujjee gis moom baax na moom, mais doo ci mën dara parce que promoteur mooy tëgg lambam. Am na loo xam ne da koy soxla ci image am, xam nga loolu moo tax aussi tamit da nga ko ci fekk si.
Youssou Ndour mi ngeen gunge si tey, état de physique am?
Nice, sant aussi.
Ñu ne Mor Youssou ko féetee mag te Géejawaay soxla ndam, est-ce que du risque?
Youssou ko féetee mag, Youssou xale la de, barki Alxuraan.
Géejawaay xanaa ñëpp dañuy namp.
Barki Seydi.
Liiru nee na xale nga, nga ne Youssou xale la, ana mag?
Barki Seydina Muhammad, Youssou maa ko mag fuuf fuuf, barki Alxuraan karim, billaay.
Te yow nee nañu xale nga.
Yaramam nag bu la neexee mën nga ko jàppee fu mu toll, mais xale bu ndaw la, mun na bëre moom na bëre.
Yéen a entraîné ci xeex wala ci bëre, lan nga gis tey Youssou andi ko?
Pare na ci tous les plans, pare na ci bépp côté aussi. Yàlla rek la ñuy xaar may ñu ndam, ñu dem seeti leneen.
Jërëjëf.
Avez-vous besoin d'experts en architecture? Eh bien, inutile de chercher plus loin. Salihina Construction est à votre entière disposition pour donner vie à vos projets immobiliers. Nos prestations comprennent la réalisation des plans architecturaux 2D et 3D, ainsi que leurs exécutions, de même que l'acquisition de devis estimatifs et quantitatifs. Et ce n'est pas tout. Nous vous accompagnons aussi pour un bon déroulement de vos travaux immobiliers. Alors, n'hésitez plus. Contactez-nous au 77 613 34 22, 70 648 85 23 ou bien via notre adresse courrier damsek810@gmail.com. Avec Salihina Construction, votre confort, notre priorité.